Combat bi moom daf ñoo ñor te dañ ko fonk, dañ ko respecté. Waaw, combat bu ñu gëm la daal, lu ñu respecté lañ.
Avant ñu ñëw ci combat bi, jamono ji entraînement yi naka la taxawee?
Waaw, entraînement yi ñu ngi ci entraînement yi. Xam nga comme dañ nekk ci service di liggéey aussi tamit, entraînement yi ni muy demee lenn kese la. Ñun guddi gi lañ am, guddi gi la ñuy entraîner ak suba si. Waaw, loolu daal la ñu am comme temps pour entraîner. Waaw, ndax ku yor liggéeyu jàmbur moom, yaakaar naa ni ku ñuy xaar doo xaare.
Doo xaare. Waaw. Mais est-ce que tamit combat bi tollul fu nga xamante ni waroo ñaan demande gars yi may la benn temps bi ba combat bi jàll?
Si loolu day am, loolu am na. Dafa am benn programme bu ñu am rek, muy dañ suñu chef, suñu boss bi, le maire Momar Soxna Diop, day def bilan le 26 bi muy dimanche. J'espère que bu bilan bi jeexee dina am largement de temps pour mën a gën a mën a suivre entraînement yi, toog ci quoi, parce que yaakaar naa sunu patron la, te aussi tamit am na mbaax goo xamante nii bañaluñ dara. Ñun tamit bëgguñu ko yàqal daraam, bëgg nañ lépp lu mu am da koy réussir 100%. Moo waral ñu doon def sacrifier suñu bopp di liggéey. Des fois dîner minuit, 2 heures dañuy fekk dîner ñuy entraîner, man ak boy. Waaw, kon yaakaar naa loolu rek moo ko waral quoi.
Ngay bëre koo xamante ni ma ko waxee sànq rek, doomu mbër la, parce que boo duggee Pikine ne Ndiaga Thiam, ay Pape Thiam, ñu ñëpp yaakaar naa Ndiaga Diop, xoolal nu mu tuddati sax. Ndiaga Diop, ma naan Thiam gi, Ndiaga Diop, xam nga Pape Diop poston di papa mu nekk ci gannaaw champion yoo nga xamante ni tamit, est-ce que tamit du diis trop booy ñàgg bëreeg moom?
Loolu du diis ci man, parce que loolu tur la rek. C'est-à-dire dafa am lu Olof Njaay wax, ñu ni sëriñ bi yor daaraam di jàngale, doomam di taxawal, ndax bu baayam génnee àdduna dina yor daara ji?
Déedéet.
Yaakaar naa Ndiaga Diop li fi baayam def defagu ko, parce que baayam at yim am lam doon def, at yii Ndiaga am nii tey ñu naan huit combats la am, boobu baayam nekk na champion d'Afrique. Kon Ndiaga mënul nuroog baayam. Non, non, roy du nuroog pire. Papaam nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di ko wax na ko loolu mu def ci Sénégal, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di ko ci ñaanal Yàlla. Yàlla na nekk couleur boo xam te nii ba keraa buftu bi wal du fay. Waaye Ndiaga nag fi mu toll nii jàpp naa ne yow moom boobu du baax ci yow.
Huit combats, huit victoire, mënoo koo arrêté la yoonam, parce que yoonam dafay dem tey du ne yow yaa ko mën a gàllankoor. Lan ngay wax si?
Waaw, loolu xalaatam la wax rek. Gàllankoor moom ci Yàlla la dépendre, mais ñun dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam, parce que gàllankoor yaakaar naa mooy ki nga téye dootul dem fenn. Ñun ñaanuñu Yàlla téye kenn, dañ ñaan Yàlla daan ko xëy seeti leneen.
Daan ko yomb na ko, amagul defet, am huit combats.
Waaw, mais man ñaata combat la am?
Maa daan Pape Rebo rek bokk na sama ngemb.
Ci moom laay amee 18e combat.
18e combat.
Waaw, 18e combat. Kon ñaata combat laa ko rawee ci làmb? 10 combat. Maa ngi ci 14 victoire.
Victoire.
Waaw, kon moom huit victoire rek la am. Te dama koy ñaanal Yàlla aussi, di ko wax ne Yàlla na Yàlla wéral ko ba fugu gi muy wax noonu mu nekk ci moom, na fexe ba na ko jëfe bu làmb ja.
Combat am de baat ak tontu la, arbitre naan prix mu buub say yel sànni.
Loolu moo ma gën a neex ci moom.
Dégguma la wax de.
Looloo ma gën a neex ci moom. Benn combat laa fi diire bëre ci làmb mu yàgg. Sama 18 combat yëpp laa la wax de, boo ko booloon matul 10 minutes.
18 combat yi bu ñu ko boolee matul 10 minutes.
17 combat yi mu bëri yëpp boo ko boolee matul 10 minutes. Sama combat ak Gaynako ñaata la? Sama combat ak Pape Rebo ñaata la? Sama combat ak Robert ñaata la? Ah, sama combat ak Lamtoor bu Faas ñaata la? Man déggoo lu ma la, man làmb dama lay wax na la da ngay taxaw xeex, mbaa nga taxaw bëri, mbaa nga taxaw daan. Loolu laa gëm ci làmb. Gëw ma ay doomu mbër ay noonu, loolu ay deuxième la. Te bu jour làmb jaa rek mu xam ne loolu moo wér.
Moom dafa mel ni bëre bu mu yor dalaa arrangé, paquet yooyu muy def.
Non, loolu dama arrangé parce que xam nga lu tax? Xam nga lu tax mu garaaw? Nee nañ liy watatu jaan bu watatu boo koy tëru, nee nañ da ngay gas te amul pind. Yow ñi dëkk ci village xam nañ li may wax. Teen bu amul pind, nit du fere ne ba doo dugg, da ngay dugg force. Non, Ndiaga day tàbbi. Teen bi moom gas nañ ba pare, te Yàlla dafa def ne nag amul chance, parce que teen bi amagul ndox. Xam naa bu ci daanu après napp dina yéeg. Déggoo ma de, wolof laa lay wax. Ñun teen bi dañ koo gas ba pare, te nab bi foo Ndiaga daanu ci nab bi doog a yéegaat, moom la ñuy xaar.
Combat bi mën nañu see séentu mu bëri xeex lool, parce que dañoo gis yéen ñaari njool ngeen te ay géant ngeen, ma car macha Allah. Est-ce que mën nañu see séentu combat bi xeex génn si wala bëri bi nga gën a gis yow?
Man damay wax na Ndiaga Thiam li gis mooy combat am dama gisagul benn yoon ci làmb foo xam te ni combat am Ndiaga Thiam dóor na nit mbër mu dal ko.
Non, moom.
Waaw, dafa mën bëre. Xam nga mën bëre dafa am lu Olof Njaay wax ci mën bëre. Laajal Balla ndax li muy mën a bëre lépp am na boo moom foo mu dal la bëre bi doog a commencé. Xam nga dañ ñu bëre dóor, waxuñu bëre raayante. Bu doon lutte simple dañ naan lutte simple la, mais dañ ñu lutte avec frappe. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm ba bés ba. Ndiaga lépp lu mu indi lu ne Ñu ngi toog di ko xaar. Te nag dañ ko bëgg xamal naka gis nga fi ñuy roote. Ñun fi ñuy roote, ñun ñoo yor teen bi.
Fi ñu roote, yéen yéen a yor.
Ñun ñoo yor teen bi. Dañ ko wax naka képp ku bëgg ci làmb ay tànk wala nga bëgg loola neex ci làmb, boo sumee ko ñëpp kontaan, boo ñu seetiwul doo ko am.
Xanaa mooy diini suñ ko
Dini, ah yow kuy nekk dîner ba 2 heures, moom mi dëkk Pikine sañ naa dem dîner ba 2 heures, sañu ko.
Yaakaar naa tamit mu ngi koy def des fois mbëri bu làmb.
Yàlla xam na ni man bu may liggéey njagaa ngi nelaw, moom buy liggéey maa ngi tëdd di dallu.
Moo tax nga yow favoriser liggéey tànk yi 100%.
Ala kulli alin njaga day ñëw si tànk yi, xam naa liggéeyam bu baax. Moom xam nga la moo gën a garaaw li nga xamante ne nii du dox ci kaw.
Waaw.
Lu dul naaw moom, bis buñ la nee day naaw, loolu surprise lay doon, waaye naawam du sori. Dañ ni cokkeeru naaj wu tàng topp ko jarul sonn.
Njaga yëpp mu lay dégg nga ne cokkeeru naaj bu tàng.
Cokkeeru naaj bu tàng jarul daw, doxal topp ko. Déggoo ma de, lu mu yàgg-yàgg di nga ko fekk ci garab mu tëdd di seetlu. Te njaga cokkeer la, dañ ko wax naka naawam foo muy dal, lépp luy naaw day am fa muy dal. Ci huitième combat mi na atterrir ba pare doo ko jëlaat départ quoi.
Doo ko jëlaat départ. Kon daal gëm yow daal sa gëm-gëm mu la dégg maam Njaga al foog mu def escale daal.
Foo mu def escale. Yow boo jógee fii di dem États-Unis jël avion, il faut nga am escale wala déet? Sama gars yi, foo nga am escale. Amul benn benn dëkk booy jógee fii jël vol dem directement. Te njaga bëggul dem Gambie, bëggul dem feneen, Europe la bëgg. Te foo mu jël escale, moom man maay escale am, na wàcc ma dalal ko, xamal ko naka fii la, fii la, mu doog a jëlaat escale.
At bi ne prip Njaga na darañ sa tànk yi, lu ñu si mën a séentu?
Bu boobaa mu mëqi suuf rek.
Door tànk lay nekk.
Déggoo ma de.
Da nga koy lan?
Ma ni njaga bis bu arbitre ne print mu ni coppe sama tànk ba ilaa yomi diine, damay xalaat fi lay jógee de ragal a jël tànku mbër.
Moom Njaga.
Te njaga dinañ sumee ko, dina tal leneen lu dul xool dugg ci ay yel.
Est-ce que lu gumba di xaw ma nu ko Olof Njaay di waxee, est-ce que loo tàmma def nga fa ne boo ko bàyyee leneen du la si fekk? Est-ce que Njaga boo bàyyee jël tànk bi nga fa ne du métti si moom? Parce que loolu lañ ko xamee.
Waaw, mais wuy ma, xam nga foofu mag ñi di bojje nu mu tudd, nu ko gars yi di waxee, yaa ma ko gën a xam.
Mag ñi di bojjee xitax wala lan?
ko Waa, ci xitax yooyu ñuy bojje. Xam nga picc yi léegi-léegi ñu dugg fa di ut luñ lekk.
Di wut ay doom dugub yu ndaw yi.
Waaw, léegi picc mu fa ñaal jàpp dina naaw.
Xanaa nga rëcc.
Bii nag du rëcc, bi conkooru fas laa ko defaree ñaal gi. Waaw, te conkooru fas moom xamuñ ko rëcc.
Lan lañ mën a xaar si Boy Niang retouram? Dañoo gis ne Boy Niang bu doon ñëw stade, macha Allah, supporter da koy topp. Boy Niang bu doon ñëw stade, amateur dañuy yàkkamti si moom lu nga xamante ni extraordinaire lay nekk. Xam nga samay français nag, français kii la rek maam mooy loolu. Ndax mën nañoo séntuwaat Boy Niang stade Iba Mar bi mu jëm, combat bi ku si bëre di Ndiaye Tine ak ku si mel ni Baye Mandione Junior, est-ce que mën nañoo séntu mbooloo mu nga xamante ni day bett sax gars yi?
Waaw, dama wax ne promoteur bi ba matul, maa ngi ko koy wax chaque jour, ma ne est-ce que promoteur bi du def guichet fermé ak li làmb di bëri lépp?
Parce que boobu mu jumal jour boobu trois combats am nañ, combat bu si gars yi gën a bàyyi xel mooy seen combat yi.
Mais dama na la li tax ñu bàyyi ko xel, dañ ko tuddee ndaanaan. Combat bi dañ ko tuddee le maire Momar Soxna Diop. Wax dëgg yàlla, yàlla xam na ni dama koy sant bu baax di ko gërëm. Moo tax jooytuma dara, lijjanteetuma 100 francs. Lépp lu xew daf may wax toogal, li yëpp dañ koy gérer. Kon loolu sant yàlla bu ñu demee ba am loolu tam manqué woon ko ci làmb, kon dañ koy sant yàlla bu baax a baax a baax. Di ko wax na ko aussi tamit drapeau bi ñu ko tuddee, yàlla na nekk drapeau am ci monde entier, Sénégal gépp di ko tiitaroo comme niñ koy tiitaroo tey ci bésul le 29 janvier bi. Te di ko ñaanal yàlla bu baax, di ko wax naka monsieur le maire, yàlla na la yàlla defal jàmm, yàlla na la yàlla defal ndam lu rëy rëy rëy, parce que maanaam yërmande gi ci yow ak yërmande bi nga am ci population bi, ñun gis nañ ko. Te ñun wax dëgg yàlla, n'empêche que dañuy liggéey, mais dañuy rafetlu sa liggéey yow tamit bu baax a baax a baax, parce que fu ne la ñuy ànd ak yow ay tournée, gis nañ ni nga mel ak doomu aadama yi. Yow si te yow xam nga si dara. Tey jii rek ñu ngi ànd tey jii muy jël ay matériels yoom te ni muy jël ay matériels, ñu ngi occupé benn hôpital bu mag, centre de santé bi nekk fii ci cité Sokabek. Waaw, kon loolu dañ koy wax na loolu mu nekk ay millions mu mën ko génne di ko def pour population bi. Kon loolu dañ koy sant yàlla di ko gërëm, di ko wax ne ñun ñi mbër ci gox bi amoon nañ yéene di def loolu. Kon buñ gisee ku ko def dañuy rafetlu loolu, topp sa ginnaaw, kontaane la, di ko sant bu baax, di ko gërëm, waaw.
Lan ngay yóbbante sa adversaire, nga jaaxaloo caméra bi, nga yóbbante ko en face, parce que bu ma jógee fii nii lu mu guddi guddi dinaa demaat si moom.
Waaw, mais Njaga lenn rek laa koy wax. Njaga Diop, ma ne ko Njaga Diop, Njaga Caam. Waaw, dama koy wax naka Njaga, li nga yaakaar amul, yaa ngi nax sa bopp.
Moom lu mu yaakaar.
Moom lu mu yaakaar, Njaga mu ngi nax boppam. Boo tëddee bul nelaw de. Booy ñàgg amul kenn ku mu la mus a jël avance am tëdd di nelaw, yàlla xam na loolu. Képp ku ko jël, boo amee mbokk yu ma xam, xam naa ne am nga mag, laaj ko man maay kan, danga may laaj Pape Diop. Pape Diop, laaj ko kan mooy Boy Niang.
Waaw, loolu rek laa am lu ma la yóbbante, te nga góorgóorlu. Yàlla na la Yàlla defal jàmm ba bés ba.
Looy wax promoteur bi ak kàddu yi mu jooy tàggatoo?
Waaw, li may wax promoteur bi, dañ koy sant bu baax, dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di rafetlu ay actam. Rafet na trop parce que sama combat ñu bëri bëggoon nañ ko. Waaw, ku ci nekk jaar na fu ne, mais mënu koo am, wax dëgg Yàlla, parce que ci ay genre yenn discussion yi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm aussi. Waaw, di gërëm tamit sama ménagère, di ko gërëm bu baax a baax, Père Bourkhane, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm grand bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di sant ñëpp. Combat bi moom dañuy wax ne dañuy woote quoi, parce que dañuy woo waa Saaw. Waa Saaw dañu préparer mobilisation, dañ préparer mobilisation bu rëy. Waaw, ku mel ni monsieur le maire Mëgëy Ndiaye, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Mëgëy, ñu ngi koy woo bu baax. Waaw, di ko woo ci combat bi, di woo waa Saaw, waa Noto, waa Jandeer, waa Bayax, waa Bambilor, waa Kër Ndiaylo, waa Kunun, di woo waa Ñàgg aussi bu baax a baax a baax, di woo waa Cité Tawféex, waa Sokabek, waa Namora, ah, di woo Tivaouane Peulh bu baax aussi, parce que Tivaouane Peulh moom sama base la, sama fier la aussi. Di woo aussi Ñàkkurop, di woo fu mel ni tamit Daaru Cubb, ñu ngi leen di woo ci combat bi, di woo waa Ñàgg Ñaseen, waa Déni Géej, waa Kër Mayram Mbeng, Kër Bala, di woo Sokabek, Cité Sow, Cité Sokabek gii ñu toog fi. Yàlla def na tey tournée moo ñu indi ba ñu defee fii émission bi, di ko rafetlu bu baax a baax aussi. Di woo toutes les autorités di commune, di woo ku mel ni Assane Diallo, ñu ngi koy woo ci combat bi, di xaritu monsieur le maire, di woo Boubacar Ka, adjoint au maire, xam nga, di woo ku mel ni ay Dieng, ay Mamour Kane, di woo ñëpp, di woo ñàgg. Du ma fàtte ku mel ni Babacar Seck, directeur de cabinet maire, ñu ngi koy woo bu baax, di woo ay Issa Sall, di woo ñëpp, di woo ku mel ni, di woo waa Tivaouane Peulh, waa Tivaouane Peulh, di woo Ousso Ngone, di woo Ifa.
Amen Ngom.
Di woo Amen Ngom aussi, ñu ngi koy woo ci combat bu baax ak copain Assane Cissé. Ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, bàyyuñ kenn. Ñun daal bu ñu limee dañuy juum, mais ñu ngi woo autorités yi nekk ci gox bi yëpp, ñu ngi leen di woo ci combat bi. Waaw, di woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di ñu ngi sant Yàlla nag, di leen rafetlu aussi seen liggéey bi ngeen di liggéey, di wax ni Yàlla na si Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla def lu kawe seen njort. Waaw, Yàlla na Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, di gërëm grand coach, di gërëm vieux, di gërëm suñu staff sécurité yëpp, ñàgg service sécurité ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Doom yaay Siteu, maa lay sant di la gërëm, doom yaay.